Ni moo di Sohaibou Télécom, le porteur de voix ki nga xamante ni yow la jeunes yi bëgg. Bou Siteu, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sant bi, di sant àdduna, di sant tamit fi ma ñëw nii Parcelle, xam nga rek, di nuyu Sohaibou ak ñoom Abbas Télécom, Seexuna, ndeysaan, ñoom ñëpp gars yi ay borom baax lañ quoi. Waaw, ñoo ma woo, waxoon ma inauguration bi, mais il faut que ma ñëw fi quoi, ndax Sohaibou jëflante nañ, xam nga, nekk na daal nit ku baax, moo waral daal ñu def si teewaay quoi.
Ok, mais Sohaibou, Yàlla sunu borom dimbale ko mu nekk xale, muy dégg ay critiques de gauche à droite. En tant que jeune, tey boo amee yenn kàddu yoo koy jox pour conseil, lan lay doon?
Waaw, lu ma koy conseil rek, di ko wax ne xam nga rek, maanaam milieu bi moo demee noonu, showbiz la. Waaw, te Sohaibou moom maanaam kenn dootu ko présenté si affaire bi daal. Waaw, nit ku baax la te xam nga, waaw, mooy loolu, kenn dootu ko présenté sax ba pare liggéeykat la, xam nga. Waaw, mu ngi dem ba bitim réew di génn di jënd ay bagage, ñu koy wane lépp, muy dóor waar daal. Moom dañ koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, defal ko ay place yu bëree bëree bare.
Ngay teewal jeunesse bi, ñu gis ni récemment gis nañ ñaari étudiants yoo xamante ni rey nañ leen fële ca diwaanu université bu Saint-Louis. Bi nga yëgee loolu, en tant que porteur de voix, ngay teewal ndaw ñi, lan nga yëg sa xol?
Waaw, lu may yëg rek di wax ne rek, xam nga, maanaam Sénégal, maanaam nañ gëstuwaat xool, xam nga. Waaw, maanaam ñu defaraat taxawaay daal, xam nga rek, ndax loolu métti na. Te Bou Siteu ma ko xam ne jeunesse bi la fi nekkal, xam nga. Waaw, ñuy sensibiliser jeunesse bi bu baax a baax a baax. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek yooyu jóge fi daal, mu deñ fi, incha Allah.
Wally Seck ne day bàyyi musique, te yow nga ni woon waa Wally buñ ko téyewul dina mës a rey nit. No commissaire wax ak moom, sapeur pompier génn, police génn, gendarmerie génn. Bi nga dégg Omaro ne Wally day bàyyi musique, am nga lu la metti?
Waaw, xam nga loolu moom man si waxu si gémmañu gaay laa ko déggee rek, mais ndey mbili gi moom déggoogu moom wax ko si gémmañam. Waaw, loolu moom damay bàyyi ba ndey mbili gi génn wax ko, moom mun si wax ko. Waaw, ndax xam nga rek.
Bu boobaa baa du metti ci moom.
Waaw, xam nga rek, non non, te ñaanuñu Yàlla loolu sax. Ñaanuñu Yàlla Wally Seck bàyyi way, ndax Wally Seck moom ñaata ay junni doomu aadama ñoo koy topp, mu leen di bégal, ñu koy déglu.
Est-ce que boobaa niveau bi du wàcc kon?
Non, niveau bi moom du wàcc, ndax niveau Wally Seck moom instant mu ngi ci kaw a kaw. Waaw, bàyyi way moom taxul sax niveau bi wàcc, ndax xam nga rek, waaw, ah, borom disque d'or, Wally Seck mooy borom disque d'or, loolu kenn dootu ko présenté Sénégal, ndeysaan, bilaahi.
Élection yi, lan ngay woo ñi nga xamante ni ñooy opposants yi ak ñi nga xamante ni ñoo di parti au pouvoir, parce que Sénégal bëgg nañ jàmm daal ci dellusiwaat, ñu daal def ay élection yu jaar ci yoon, ku gagné ñu xam ni kooku moo war a diriger Sénégal?
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, xam nga, di ñaan tamit détenu politique yi des ci prison bi, ñu ngi ñaan président na leen bàyyi ñoom ñëpp. Waaw, muy ñi ñu jàpp si manifestation yi ak ñi nga xam te ay détenu politique lañ, nañ booloo ñoom ñëpp ñu bàyyi leen. Sénégal mun a xam nga nekk si stable bu baax. Waaw, ñit ñi gën a mën a am jàmm quoi. Loolu daal lekk na loo xam daal dañ koy ñaan daal. Waaw, di ko ñaan président nag bu baax a baax a baax, ndeysaan. Noonu la demee, mais kontaan naa trop nag. Bilaay, bég naa si yéen, ndeysaan, jaajëf.
Jëlee image bouquet.
Dañuy dem ci
Teranga la, teranga la, teranga lañ koy.
Lan laa war a wax ci lii?
Yaay.
Sant rek, sant rek, sant rek. Déplacement bi mu def ñëw sa kër tuddal ko, te ñi mu xam bari lool, mu bàyyi dem.
Waxal ma, waxal ma.
Ni ma wax.
Laaj.
Aïcha, ma chérie, nuyu nañu la.
Fay naa leen.
Tur bi naka la?
Mame Diarra.
Sa diggante ki nga xam ne moom moo di Sohaibou Télécom ba tey, ak gis nañu bouquet bu yanj bi nga xam ne moom nga ko jox, lan la?
Kontaan ci moom rek. Kii sama góor la, sama góor bu yàgg la. Ñu seq ay teraanga, mu nekk nit ku baax. Ubbi boutique am, def ma marraine, ne yow laa tuddee bis bi. Loolu rek neex ci man, neex na ci man, kontaan naa, ma di ko ñaanal. Boutique am bi da doon ay boutique yu bëri. Borom baax la, xale la, mën na liggéey, am na jom, xam na li muy def. Lépp lu mu bëgg ci àdduna dina ko am.
Def sa délégation ngeen
A xeeb, surtout loolu, a xeeb.
Aïcha, merci beaucoup, ma chérie.
Ok, kontaan naa.
Loo gisee bouquet bi?
Non, lii moom dama ci am mbégte ak kontaante, parce que moom sama rakk la, sama xarit la et puis sama féete la, parce que dama ko fekk Chine, moom ak Jibel mi taxaw, ñoom ñoo ma jël en charge ba ma ñëw. Dem naa Chine ba ñëw, fayu ma reer, fayu ma hôtel, lépp ñoom ñoo ko jël en charge. Kii bu fayee hôtel bi, kii fay reer bi, kii bu fayee reer bi, kee fay hôtel bi. Loolu ta mënoon nañoo wax ne sooy bu am na ko, Mais dañ ne ma yéene bi nga xamante ni am nga ko ci ndaw ñi, ba saa su ne ñu ngi lay gis, yaa ngi soññu ndaw ñi, yaa ngi leen di teete ci seen bopp, mais yaa ngi leen di tatangal ngir ñu gën a bëgg li ñuy def. Moo tax ñun tamit faaw ñuy waslu ak ci yow. Loolu moo waral dem naa Chine ba ñëw, xaw ma lu palaatu ceeb di jar ba palaatu nangam di jar, lépp moom moo ko géré. Dem naa Chine ba ñëw, xaw ma lu chambre di jar, lépp soxna si ko moo ko fay, mooy Jibel. Kon tey su ma amee bis bu mel nii, c'est normal pour ma tuddee leen ko, c'est normal tamit pour ñu ma wan leen sama mbégte ñoom. Loolu moo waral lii. Cadeau bi nag muy cadeau bu rëy ci man, muy loo xamante ni lu spécial la. Daj na ci sama xol, kontaan naa ci moom franchement. Di sant tamit Jaara Jong bi, kii Ndey Kumba Jong bi nga xamante ni mooy mbokkum ndeyam, lekkul dara bàyyi ko. Yàlla xam na ko, moom moo ko dooleel. Feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg yi, mais kuy naaw say dunq di wadd fa nga jëm daa soriwul. Kii bu ñemee fi mu jëm, loolu Ndey Kumba Jong la. Li mooy li ma wax rek, ku la abal mbagg fu ne, ku la abal dunqe, heure bu ko suqee dootoo naaw. Kuy naaw nag say dunq di wadd fa nga jëm a soriwul. Kii ay dunqam Ndey Kumba mi ko jàpp. Kon loolu tamit dañ ko ci sant ñoom tamit, di leen remercier bu baax a baax. Ay ca jaajëf. Kontaan waaw.
Non, ay fiiral jëy la.
Bañes naka?
Waaw, mu ngi ñëw ci loolu laa nekk, ci loolu laa nekk, ci loolu laa nekk.
Mi dinañ ko fekk. Kon bu paree pour yaatal, dafa pare pour jàppale jeune entrepreneur yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, pare pour jàppale revendeurs yi ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, waaye pare pour créer ay employés. Te loolu yaakaar naa kon ci développement réew mi la bokk. Kon kii bu réew mi doxee, loxoom génn ci.
Dëgg la. Ay ca bu réew mi doxee loxoom génn ci, nan nga gisee boutique bi?
Kontaan naa ci li ma ko doon xasee naan ko sa place bi 2 mètres la.
Ah, tey 3 mètres la la may.
Tey def na sëwru boo xamante ni bu rafet la. Ñu di ko ñaanal mu jikko lim ciy bëgg moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaye na xam na tamit parcelle maa ko fi jiitu.
Mais yëg nga li xew?
Ma dalal ko, lu xew?
Moom yow la njëkk a critiqué de, nee na moom gis nga lii ëpp na li nga xam ne moo di 10 mètres carrés, mais nee na yow 3 mètres carrés la sa showroom.
Waaw, ba tey rek xam nga comme que def naa 3 mètres carrés mu def 10, xëy na man su may inauguré waat ma jéem a def 1000 mètres carrés rek, parce que lu ne mën naa ne. En tout cas daal boutique bi yanj na, rafet na, ñu koy ñaanal Yàlla. Lim ci bëgg moo ko xam, Yàlla ko Yàlla daal di mottali.
Ndeysaan, c'est beau.
En tout cas nit la koo xam ne ku am yéene xëy na ci jeunesse bi la. Donte benn place am la yor wala ñaari place am la yor, da nga koy gis sax employé yi muy yor, maanaam bu doon ne liggéey kese, maanaam bu doon ne kuy wut xaalis.
Ndeysaan.
Du yor yooyu boobu personnel.
Dëgg la.
Muy tukki di leen yóbbu, lu muy def di leen wane, day wane ne ku ñàkk ki ñaan la.
Dëgg la.
Léegi nag su décidé décentraliser ko, peut-être dafa bëgg képp ku mu jël ngay emploi nga gën a am occupation. Xam naa ne objectif am moom romb na Parcelles.
Ndeysaan, c'est important.
Romb na Pikine. Bu ngeen ko xaaree Mbour, ngeen ko fa fekk. Thiès, ngeen ko fa fekk.
Mais deuxième saison bi yàkkamti nañ ko de, am na Sénégal.
Waaw, deuxième saison bi nag, comme moom boo ne ko kaay ñu suyee, da ci boole lu ci bokkul.
Mais moom tey lan la mayee ni li mu maye yow d'accord nga?
Sañse na, d'accord naa.
Nangul nga ko.
Lii moo ko jàpp. Lii la war di sol. Xam nga moom sëriñ la.
Veste jàpp ko de.
Waaw, sëriñ la.
Te daa gàtt.
Waaw, sëriñ la. Nit ku baax la, lii moo ko jàpp, sol na ko. Deuxième saison bi moom dañ koy waxtaane waat. Ndax damay bañ mu déborder.
Sëñ Soyibou. Lan ngay tàggatoo?
En tout cas di ko jaajëfal franchement, di jaajëfal tamit invité yi nga xamante ni yëpp ñëwal nañ ñu, gis nañu ñëpp, mënuñoo tudd ñëpp, waaye ñoo ngi sant ñëpp. Ñëw gi mu ñëw du mbetteel ci man, parce que tamit wax dëgg Yàlla xaaroon naa ko ci, te xam naa ne tamit borom xol bu rafet la. Maa ngi koy jaajëfal bu wér a wér, wax dëgg Yàlla.
Aïcha, merci beaucoup, ñu leen di jaajëfal.
Voilà, ñu sant la gërëm la rek, sant leen gërëm leen, di nuyu yéen ñëpp, di sant sénégalais yi, di leen gërëm, di leen wax ne nii la. Incha Allahu rabbi ba ci kanam tuuti.
Macha Allah.
Ngeen xaaraat ma.
D'accord.
Yeneen i activité.
Aïcha, merci.
Ñu ñaanal ko Yàlla. Merci beaucoup. Jërëjëf.
Aïcha, c'est beau, c'est beau. Aïcha.
Ko sooy boo di sa gaaji nee na kontaan na ci.